Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal ci université Gaston Berger bu Saint-Louis ci tuuru daayira Mafatihul Bichri, te di am mbégte lool ak sant suñu borom mi nga xam ni moo ñu mayaat ñu fekkee ren niñ ko fekkee woon daaw ci anam yu mel nii. Te comme nu ngeen ko xamee rek, Mafatihul Bichri bu taxaw bis yu mel nii, bokk na ci li ëpp solo li muy taxawal mooy day delloo njukkal xam-xam, day dundalaat xam-xam. Moo tax li ñuy tàmbalee programme yi bokk na ci, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, ginnaaw jukki yiñ fi jukki ci suba si ci wàllu alquran ak wàllu xasida yi, ñuy tàmbalee waxtaan bi ci njëkk. Mu nekk waxtaan woo xam ni day delloowaat di soññee ci wàllu diine, di soññee ci wàllu masala yi nga xam ni dafay teru ci jullit yi àdduna bi yëpp, rawatina ñu ñi nga xam ñoo dëkkee Sénégal. Loolu moo tax Mafatihul Bichri tànnoon benn mawdu bu am solo, mawdu boo xam ni yitteel na képp koo xam ni yaa ngi dégg liy xew ci àdduna bi jamono ji. Tànn nag koo xam ni kii digganteem ak Mafatihul Bichri tàmbaliwul tey, muy Sëriñ Afe Ñang. Digganteem ak lislaam, képp kuy gëstu ci diine, rawatina ci njàngalem Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, xam nga kan mooy Sëriñ Afe Ñang. Moo tax duñ ko présenté kenn. Kon mu fas yéene ñu waxtaanal ci thème boo xam ni ñu ngi koy tuddee ci làkku tubaab la paix et la solidarité islamique comme solution au conflit géopolitique, wala jàmm ak dimbalante ci l'islam nan la mënee nekk jumtukaay boo xam ni buñ ci wéeroo rek jafe-jafe yi nga xam ni réew yi ñu ngi koy am ci seen jëflante mën na wàññeeku. Muy doon mawdu bu yaatu boo xam ni sëriñ bi fas yéene na ci waxtaan ngir ànd ci yenn tomb yi ngir ñu mën cee leerlu ba am luñ fi jëlee. Kon ñu ngi koy gërëm moom sëñ Afe Ñang ci turu Mafatihul Bichri ak turu étudiant yépp, ci xam nañ ne xat-xat yi mu nekk ak Touba gamu jóge ni mu soree, waaye bu ko Mafatihul Bichri woowe rek day bàyyi lépp la mu nekkoon ngir wuyu si fépp fuñ ko woo ci lislaam nii lay taxawee. Waaw, ba may damay wax nag dafa am ñoo xam ne humul ahl fil ilmi, humul ahl fil ilmi, ñi nga xam ne ñoom ñoo am sañ-sañ wax ci lislaam, wax ci diine, nga xam ni dañuy dëgërloo seeni wax. Bariwut lool jamono ji, waaye Yàlla baaxee nañu mel na moom. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan suñu borom mu gën a may ko wér, gën leeral dënnam ci xam-xam ba mu yàgg di jëriñ jullit yi. Kon du ñu guddal ndax comme ni ñu ko waxee dañoo yéex a tàmbali, ndax xam ngeen mbiru organisation, waaye day ñaan suñu borom rek mu yombalal sëriñ Afe Ñang, may ñu ay nopp yuy dégg ak xol yoo xam ne dañuy déglu di jëriñoo ci li ñuy wax.
Bu ñu xoolee jàmm nag ci lislaam, yóbbu na ko foo xam ne amul kenn ku dul moom ku ko fa mas a yóbbu. Gisee na ko noo xam ne ci kawe ak matale ak am solo, foo xam ne ku dul lislaam yóbbu ko foofa, gisewu ko noona. La ca jëkk, jàmm lislaam da ko jàppe aw melo wu rafet, wu taaru, wu neex, wu kenn mënta ñàkk, wu ñépp bëgg, muy melokaan wu kawe woo xam ne dafa bokk ci meloy sunu boroom yi. Sunu boroom bi nga xam ne mooy jëmm ju mat ji, nga xam ne dara ci manki jégewu ko fenn, nga xam ne meloom yépp ak mat la, bokk na ca meloom yooyee jàmm. Sunu boroom jëmmi jàmm la, jëmm la ju am jàmm di ko maye. Wallahu alladi la ilaha illa huwa almaliku alqudusu salaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Kon assalaam mi ngi bokk ci turi sunu boroom yi, di melowu rafet wu ñépp bëgg di ko wut. Loolu kon kawe na, ndegam ci melo sunu boroom yi bokk, bokk gam ci bokk tax na muy melowu rafet wu taaru wu mat wu bëgglu, boo xam ne képp kuy nit ku sotti ci xel ak.
Ak xol danga ko bëgg ndax la mu bokk ci melo suñu borom yi. Kon foofu la ko lislaam yóbbu, boole ko ci melo suñu borom yi. Mu doon loo xam ne diine ji Yàlla wàcce, nga xam ne mooy diine ji yonent yépp bokk. Lislaam dafa jàpp ne diine benn la, yonent yépp ñoo bokk benn mission buñ mas di woote, tàmbale ko ci ka njëkk ci ñoom mooy ki Yàlla njëkk a bind muy Aadam, ba ci ki mujj ci ñoom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñépp ñoo bokk jenn diine ju ñu doon woote. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni mel ak mbokk yonentam yi dafa mel ni tabaxkat, boroom kër gu tabax këram mu rafet lool, taaru lool, mat sëkk, ba mu des benn barab boo xam ne daal birig ba fa war a nekk nekkagu fa. Ku ñëw wër tabax bi rek ne waaw, tabax bi de baax na lool, rafet na, waaye nag moom daal fii daal birig bi fa war a nekk, bi fi nekkoon rek lépp mat. Nee na ma ñëw nag doon birig boobee. Kon dafa ñëw mottali it liggéeyu ña ko jiitoon ci yonte yi. Yonte yooyu yépp nag seen liggéey mooy woote ci diine Yàlla, ci yoonu Yàlla, mooy yoon wi nga xam ne moom la Yàlla rëddal doomu aadama bi mu ko wàccee ci kaw suuf, mu yoon wi mu ko rëddal ngir mu mën a dox ci jub, ci dal, ci jàmm, ci texe. Yoon woo xam bu ci jaaree du am benn jafe-jafe ci genn anam, ci genn wàll. Yoon wala ñu tudde diine, yonent yépp ci lañ mas di woote. Diine jooju nag di diine Yàlla ji ñépp bokk, mi ngi ko tuddee jàmm, al islaam. Al islaam mooy dugg ci jàmm. Képp ku dugg ci diine ji rek dugg nga ci jàmm. Kon diine ji turu jàmm lañ ko jox ngir yittewoo ko. Diine jooju yoonu maanaam li ci maye ngërëmul Yàlla mooy di wax jàmm, mooy gëm jàmm, di ko wax, di ko jëf, di ko jikkowoo. Kon yoon woowu ci boppam turu diine ji mooy jàmm, waaye jëmmi yoonu ci boppam rek mooy bëgg jàmm ak di ko wut. Yàlla ngi wax ci alquran: qad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min azulumaati ila nuuri bi iznih wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Waaw, kon yoon wi nga xam ne ci la ñuy amee ngërëmul Yàlla, ci amee texe àdduna ak àlaxira, mooy yoonu jàmm. Mooy nit ki bëgg jàmm, gëm ko, di dox lu ko koy may ak lu koy may ñi mu seqal àdduna, ba may ko ëllëg jàmm ñi ëllëg. Kon yoonu lislaam ci maanaam yoonu njub, yoonu dëgg wu Yàlla rëdd, yoonu jàmm la ko tuddee. Te yoon woowu it ci jàmm la yóbbu nit fii ci àdduna ak fële ci àlaxira. Moo tax wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqim. Kon ku jaar ci yoon woowu fa ngay jëm mooy am jàmm fii ci àdduna, ngay njëkk a amee jàmm ci anam lépp, sa àdduna jëpp jàmm lay doon. Boo demee itam ëllëg ci këru jàmm ngay dugg. Kon kër ga Yàlla waajal ngir di fa dalal doomu aadama yi jaaroon ci yoonu njub ak yoonu jàmm ak yoonu dëgg, kër googee mooy tudd Daaru Salaam, mooy këru jàmm, mooy aljanna. Kon ndeke jàmm it ci meloy àjjana yi la bokk, ci meloy àjjana yi la bokk. Nga gis ne kon Yàlla ma ñu bind jàmm ci meloom la bokk. Diine ji mu wàccee ngir doomu aadama war cee tënku ak yoon mu ci rëdd, jàmm la ko tudde, jàmm lay sàkku. Kër ga muy fayee nit ñi jaar ci yoon itam jàmm la tudd, këru jàmm la tudd. Yàlla ci boppam jaam ñi bu ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoonu njub ba mu dala leen ci këru jàmm googee, bis buy wax ak ñoom ci àjjana di leen massawu coono, ndax yàgg nañoo gëm Yàlla te mosuñu koo gis, yàgg sonn ngir moom, yàgg loru ngir moom, yàgg def ay sacrifice ngir jëmm Yàlla te mosuñu koo gis. Bu leen di Yàlla yi nuyu nag di leen wan jëmmam jañ yàgg sopp, yàgg jëf ngir moom, baatu jàmm la leen di wax: salaamun qawlan min rabbin rahim. Nuyoo bi Yàlla di nuyu jaam ñi ëllëg, kon baatu jàmm boobu lay doon, jàmm jàmm la leen di wax, salaam.
Leen ndax bu leen di wax ak ñoom. Jëmmi jullit yi seen bopp bu nekk àjjana la ñuy nuyoonte mooy jàmm jooju. Daawehum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam. Kon ci baatu jàmm boobu ñuy nuyoo fii ci àdduna, nga xam ne moom la Yàlla def jullit yi ñu war koy nuyoo ci àdduna, ngir jullit bi gis moroom jullitam rek xamal ko ne ko man kat jàmm laa la yéene, moom laa fas yéene séqante yow, koo koy wax ko loola. Seen xamante ak seen jëflante doog a tàmbali. Nuyoo noonu ñu koy defee fii ci àdduna, buñ ci wéyee ci yoon woowu ëllëg it noonu lañ koy nuyoonte di ca ndokkeelante. Malaaka yi ci noonu lañ leen nuyoo. Wal malaa'ika yadxuluuna alayhim min kulli baab salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Kon malaaka yi bu ñu nuyu waa àjjana, baat boobu ci lañ leen di nuyoo. Yàlla ci boppam bi mu sàkkee aadam def ko muy nit kuy dox ak a wax, gisagut amagul menn mbindeef ci xeetam wu mën a waxal malaaka yee fi nekk. Awa juddu ñëwagul. Yàlla daa wax malaaka yi, dafa wax aadama ne ko demal nga ca malaaka yélee nga nuyu leen, wax leen assalaamu aleykum. Kon a kàddu gi Yàlla njëkk a wax, gi malaaka yi njëkk a wax ak gi aadama njëkk a wax malaaka yi mooy baatu assalaamu aleykum. Malaaka yi fay ko ne ko wa aleykum salaamu wa rahmatullah. Nuyu ko moo xeetam wa nar a jóge ci moom ñépp, ñaanal leen jàmm jooju. Nga gis kon jàmm ni mu yaatoo, moo jiitu dikku doomu aadama ci kaw suuf, ndax ci melo Yàlla la bokk. Bi ñëwee ci kaw suuf tabax ko ak saxal ko lañ leen digal, yónni gi Yàlla yónni yonent yépp, looloo tax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Waaye fañ marabu ji ëllëg it mooy ñu am jàmm. Kon jàmm mooy lépp ci lislaam. Moo tax lislaam bëgg saa su ne jullit bi di fàttaliku loolu, xam ne boroomam ba ko bind jëmm la ju làmboo jàmm. Moom ci boppam yoon wi ko Yàlla rëddal yoon wu koy may jàmm la, fa mu koy jëmale ëllëg jàmm lay doon. Moo tax mu bëgg muy fàttaliku loolu bis bu set juróomi yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana def saa su jullee ba noppi wax allahumma anta salaamu wa minka salaamu wa adxilna aljannata daar salaami tabaarakta rabbana wa taalayt yaa zal jalaali wal ikram. Gis nga jullit bi saa su ne kon muy fàttali ko ne ci Yàlla moom bàyyi ko jàmm la yor, yoon wii mu koy jaarloo moo koy may jàmm. Kon bu ci jaarit ci jàmm la ci war a jaare, fa mu koy mujjël ëllëg mooy jàmm. Yaakaar naa nit ki bu xamee ne ci jàmm la jóge, di dund ci jàmm, di séntu jàmm ëllëg, léppam jàmm lay doon. Lislaam jox na yitte jàmm ba bëgg nit ki di ko fàttaliku saa su ne juróomi yoon gën jaa néew ci julli. Saa su jullee ba noppi, bañ na ko ba saa buy génn ci julli asalaamaaleykum la ciy génne, asalaamaaleykum. Gis nga jàmm kon ni mu yaatoo ci lislaam. Kon lislaam léppam jàmm la. Jàmm jooju nag moom ci dimbalante la mën a amee, ndax nit balaa mën a dund ci àdduna day ànd ak moroomam. Maanaam dimbalante dafa nekk lu mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Ni Yàlla bindee doomu aadama ci boppam moo laaj mu soxla moroomam. Kon at-taawunu daruratun insaniya. Nit sax ci ni ko Yàlla bindee moom ci boppam rek balaa dund moom ci jëmmam rek ak dimbalante day am ci jëmmam. Cëri doomu aadama yi, cër bu nekk dafa am lu féetewoo ci yitte doomu aadama, moroom ma di féetewoo leneen. Bët day gis, loxo day jàpp, xel day xalaat, tànk day yenu di dox, cër nopp day dégg. Kon cër bu ne am na fu mu féete ci njariñu doomu aadama di ko fa def. Nga xam ne nit jëmm ji ci boppam rek balaa ak dundama sax ay cëram dañuy dimbalante moom ci boppam, mu doog a dund moom ci boppam. Noonu mu mel nag ci dundu boppam, nga xam ne bu ay cëram dimbalantewul moom du dund. Xeet wi mu bokkit noonu la, jëmmi xeet yi ci boppam bala ñoo dund dañuy dimbalante. Jëmmi nit ki balaa dundama sotti daa dimbalante ak keneen. Moo tax ñu ne nit nitay garabam. Moo tax ci ni Yàlla bindee nit da cee fàgguwaale lu koy jokkaleek moroomam. Dafa na ko ay bët yu may gisantee, Ay nopp yu muy déggante, ay làmmiñ yu muy waxante, ay tànk yu muy doxante di fekkente, ak ay cër yoo xam ne dañuy yëngutu di sottal njariñ yi bokk ñoom ñëpp. Kon lislaam dafa gis ne dimbalante lu mënta ñàkk la ci xeetu doomu aadama la wax de, waxuma la sax xeetu lislaam rek yem ci, waaye xeetu doomu aadama. Doomu aadama yi ci kaw suuf bu ñu dimbalantewul du ñu dund, du ñu fi nekk. Te mënuñu fee ñàkk a nekk ndax dafa am mission bu leen Yàlla sant, mooy dañoo ñëw ci kaw suuf ngir dund, ngir jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu googu balaa mën a nekk dañ fiy nekk, dañuy dund dund gu mucc ayib. Bala nga ne naam ne fa. Dafa am ñaari mission. Bu njëkk bi mooy na fexe ba mën a dund ci kaw suuf, ak dundam ci kaw suuf Yàlla ko aj ci coono ak effort moo koy tax a mën a dund ci kaw suuf. Moo taxoon Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu ne woon àdduna ji Yàlla dënd bi rek la fi def, dënd bi nature bi la Yàlla bind bàyyi fi wàcce fi nit. Nit nag mooy fexe ba dund ci kaw suuf, mooy fexe ba am fu mu dëkk, fexe bay lekk, fexe bay naan, fexe bay sàng aw yaramam, fexe ba aar boppam. Loolu lépp mu koy def ci dimbalante ak moroomi nitam. Kon noonu la Yàlla bindee àdduna. Toog rek loo soxla am ko, loolu mooy aljanna. Aljanna loolu aljanna la am, waaye bu dee fii ci àdduna effort moo fi maye. Ku fi bëgg dara da ngay def dara. Kon nag mission bi Yàlla sant nit muy mu jaamu ko balaa mën a sotti day taxaw ci fexe ba mën fee dund njëkk, te mën a dund googu dafa laaj mu dimbalante. Dafa am na qaayida buy wax ne maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp luñ la ne mënoo koo ñàkk def, am condition buy tax nga war a mën a def loola, condition boobee moo jëf ja ñooy bokk àtte. Bu ñu la nee julli danga ko war a def, boo jàppul boo jullee du baax. Kon ni jàpp nekke fara, ni julli nekke farata la jàpp daal di nekke farata noonu, ndax jàpp moo lay yóbbu ci julli. Kon bu fekkee dañu ne dimbalante bu amul doomu aadama yi duñ dund ci kaw suuf, te buñ dundul duñ jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla gi dafa mënta ñàkk. Kon ni jaamu Yàlla gi mënta ñàkkee noonu la dimbalante gi itam mel. Gis nga kon jàmm ak dimbalante ci lislaam fi mu yàgg. Jàmm moom mooy jëmmi lislaam ci jëmmam. Lépp lislaam jàmm lay ci jàmm, sottal jàmm ko tax a jóg. Lu ñuy def ci lislaam rek sottal jàmm moo ko tax a jóg, jàmmi nit ci àdduna mbaa ci àllaaxira mbaa ci ñaar yëpp. Loolu jàmm jooju balaa mën a sotti faaw dimbalante gi day am. Kon ñoom ñaar yu mënta ñàkk lañ ci lislaam, ay farata lañu ni gëm Yàlla ak julli ak woor ak lépp lu ñuy digle ci lislaam te gàll ci yar bi ni mu nekkee farata, noonu la fexe ba jàmm sax dimbalante am, noonu la nekkee lu mënta ñàkk. Kon loolu mën nañ koo tënk rek ci gàttal ci tomb bu jëkk bi, mu nekk loo xam ne moom la ñu duggee ci biir waxtaan wi.